Nekk ci biir ma fekk Ngoné Mbaye ak ñoom ñaar ñuy wax, ñu foog ne dégguma du début à la fin, may déglu seen wax.
Ey, kan moo la ëmbal, Kiné? Kan? Ibou Ndim mi ci kër gi moo la ëmbal?
Il est temps nag ci Ibou Ndim ñu jël ay décision ferme ci moom.
Ibou Ndim biiral na Kiné.
Man maa ngi ñëw dem, yow toppatoo sa garab yi rek.
Doo sonal Ndiaye, sonal naa la de.
Ah non, grave, on est ensemble.
D'accord, kañ dem ma gunge waaye la.
Non, yow kay bul sori, dama ci bunt bi nii rek.
Ma gunge la rek.
Defal ndànk.
Moustapha.
Moustapha, mais Moustapha, ki yow la. Tànk taxawal, kaay ñëwal, mais ñëwal, ñëwal, ñëwal may sa Moustapha. Non, ñëwal.
Mais yow eh.
Moustapha.
Wax ndànk Mais booy, kii kan la?
Mais wax ndànk mooy.
Kii lan lay def fii?
May sa
Ah sa wuy ma, wuy ma, mbay mbay na ma ko gisal ni ko dama ko soxla. Mais yow da ngay raar mbaaya, yaa ngi jëm ci waaja. Ah mais yow kii lan lay def fii?
Déedéet, mais Moustapha, kii yow la, yow looy def fii laa lay laaj.
Bàyyil Moustapha, kii yow la, man la, kii laay laaj may sa
Non. Mu lay def may sa fii la dëkk.
Nga ne?
Yow kay laay laaj looy def fii, parce que may sa fii la dëkk. Mais grand Moustapha, grand Moustapha, bett nga ma torop, grand.
Ma booy, soxna si ci waañ bi sama soxna.
Non grand, juum nga. Wax ndànk mooy lan? Kan mooy sa soxna?
Ki ci waañ Mooy père taf, waxal ndànk.
Yow yaay père taf.
Booy, man defuma lu ñaaw kii.
Grand, juum nga, grand, juum nga.
Ah waaw waaw, baax na, waaw, mën naa ñëw, mën naa ñëw, waaw, wala bàyyi ba ci kanam rek, bàyyi ba ci kanam, waaw, bàyyi ba ci kanam. Ok booy, situation bi xam nga ni mu dem, waaw, déet, lan la?
Nu mu demee, grand?
Mais yow xam nga foofu ni mu demee woon, booy.
Grand, juum nga, juum nga, grand.
Xam nga affaire yi xale yi, booy bi may wax pour man dafa lan la?
Lan la? Mais may sax xam nga ne bi nga ko fay bàyyi, xam nga ne dafa ëmboon.
Non.
Te nee na yow yaa ko ëmbal. Grand, bi ma lay may booy bi, da nga ne ma da nga koy yar, waxoo ma. Non grand, juum nga.
Mais déglu ma.
Non grand, ni nga ma def moom, franchement dama la wër fépp.
Waxal ndànk.
Mënuma wax ndànk, lu tax may wax ndànk?
Waaye.
Yéen a ngi waxtaan du leen toog.
Waaw, baax na.
Day taxawee ba metti.
Waxi mbay laa koy wax, wallaay. Mbay daal ni ci kër gi di wax rek, wax guddi, wax bëccëg, mbay kenn mënu fee dégg. Ah mooy sama soxna, wallaay.
Mooy sa soxna.
Déglu ma, mooy sa bi may wax affaire ëmb bi, pour man affaire yi xale la, da doon soow, mais xam nga ne mosuma daw may sa yow tamit.
Non grand, mais li nga def tegoo ko fenn, parce que man bi ma lay jox xale bi, danga na ma woon da nga koy yar.
Loolu
Te loolu yëpp sax grand, c'est du passé. Tey instant nii lu gën a pire moom moo xew. Xam nga ne may sa wasin na ba pare te dafa sànni doom ji, te doom jooju yow yaa ko jur.
Mais may sa naka la?
Non mais non, man munu ma foog ma xool may sa ci lu mu nekk.
Booy, yow ma.
parce que man Non man grand, man grand.
Booy, ma Mais yow booy, yow sa ngéwale gi ba léegi yaa ngi moom, waxal ndànk.
da ma bett franchement grand, da ma bett. Non, munu ma wax Mais Lan la ñuy def?
Waaw, léegi xam nga ñuy def. xam nga ñuy def. Nañ joxante rendez-vous, dem feneen waxtaan, parce que yow mënu ma wax ak yow.
Ah.
Waxal ndànk.
Est-ce que xam nga may sa bu génnee fii nii, yow fii tey doo fi fanaan. Munu ma wax ndànk, munu ma wax ndànk, parce que grand da nga nelaw carrément yow. Non grand Moustapha, yow non grand Moustapha yow.
Booy, man nga ma comprendre wala mënoo ma comprendre?
Non, mënu ma la comprendre, franchement mënu ma la comprendre, parce que tey jii may sa situation bi nekk, man bokk naa ci njusee, da nga nekk sama grand, ma wóolu la.
Booy, loolu kenn waxatu ko. Xam nga lan la ñuy wax? Situation bii ci kër gi la ñuy xool naka lañ koy réglé. Yaa ngi may dégg? Nañ xool nan la ko réglé, nga fexe noo génnee may sa ci kër gi, wala man ma tax goo dem ñu gisante waxtaan. Réeroo amul, waxtaan amul.
May sa ci kër gi la dëkk de.
Kon bàyyi man ma génn, après ñu tase.
Grand, génnee naa la ci situation bu nekk, waaye bii moom non grand, bii moom mënu ma la ciy génnee.
Mais man nga ma déglu wala mënoo ma déglu?
Mën naa la déglu, wax yow lay déglu.
Jaaraama nag. Kii nag, ça va?
Ça va bien, Mbaye.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Ba dara métti la?
Ça va.
Yow li nga def, nan nga ko mënee?
Lan laa def?
Naka nga mën a nekkee ci kër gi pendant tout ce temps?
Waaw.
Yow ndekete da ngaa biir.
Damaa biir kay.
Waaw, da ngaa biir dem jiiñ ko Ibou Ndim. Ibou Ndim da ngay déglu.
Da ngay déglu. Ibou Ndim nekku fi benn mbalit boo xam ne dafa nekk ci kër gi ba ku jóg ni Ibou Ndim nii, Ibou Ndim naa, Ibou Ndim naa. Bu fekkee da nga bëgg ku la biiral, da nga koy dem nga wëri ci àll ba.
Mbay.
Tas kër rek ngeen mën.
Yow yaay mbalit bii gëm Ibou Ndim yow.
Waaw, mais
Avec tout le respect que je te dois nag, maa ngi ci kër gi, waxuma defuma dara. Bul jël loolu mu nekk sama faiblesse. Li ma wax xam naa ko, du ma boole ñaari naqar. Danga maa fekk fi ma def les 100 pas. Soo ma mënul gëm nga dem gëm Ibou Ndim, yaa xam yéen ñëpp a yam. Ibou Ndim te dara du ko dindi, maa ko wax.
Waaw, mais ki ne man ngay waxee ak man ni.
Yow laay waxal.
Ibou, yaa ngi toog?
Waaw, maa ngi toog.
Naka affaire yi?
Waaw, ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax kay.
Eh.
Waaw.
Tuddal sa siège. Eh, yaa ngi may gis bu baax?
Maa lay gis bu baax.
Ibou, yow li xew ci kër gi yaa ko def?
Loolu lan la yaa?
Ëmb bi may dégg ci kër gi. Yow Ibou Ndim, war ngaa fekk Kiné Sow ak ni mu toll, yow ngay am xel ñaar ci moom ba xalaat lenn, waxuma la sax ëmb ba di ko tëddee ba Kiné Sow di biir. Yow bàyyi woo kenn, bàyyi woo kenn.
Seytaane moo bëri doole yaa. Problème bi nga ma fekk nii ma toog Non, problème bi nga fekk ma toog nii di jaaxle mooy sosal yi nga xam ne ni dañ ma koo sosal te mu metti ma.
Seytaane yow mën na laa weesu yow.
Te nee naa la du fi yem, fépp lu ma war a def dinaa ko def.
Xale sa sax.
Man.
Da ngeen a toog di waxtaan.
Dañuy waxtaan wax.
Ibou Ndim.
Waaw.
Soo paree soxla naa la fekk ma ci wet gi.
Ci tamit soxla waale na la. Kon war ngaa xam ne kon yow. Yow kon
Est-ce que xam nga ni yow sama xarit nga. Man du ma la nëbb lu dul dëgg, du ma la nëbb dëgg rek laa lay wax.
Xam nga sa xarit?
Yow.
Man ma xaritoog yow.
Mais lii dañ ma koy sosal. Du dëgg.
Jigéen ji.
Du man.
Jigéen comme ne yow la.
Te nag dinaa la wax lu leer loo xam ne nii yow rek laa ko wax, nga bàyyi ko xel. Gis nga ëmb bi kii ëmb.
Jigéen comme ne yow la, yow la.
Dama ni ëmb bi booy bi ëmb nii, mbay génnu ci.
May man.
Mbay génnu ci. Léegi nag xam nañ ni man maa gën a faible ci kër gi, man maa gën a ñàkk ay mbokk ci kër gi, man maa gën a pauvre ci kër gi, ñu bëgg a jël ëmb bi jéeñ ma ko.
Ibou, yow loo faible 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 woyefee nga noonu gaño bawoo dara. Est-ce que may dégg bu baax? Maa dégg sama nopp moo ma may Kiné Sow moo wax ma dégg.
Waxul dëgg, Kiné Sow dañ ko corrompre.
Kan moo ko corrompre?
Kiné Sow dañ ko corrompre, daf ma bëgg a jiiñ ëmb bi, mais man ëmbalu ma ko.
Man mbay wax bu rëy bi ma wax, mbay sañ ëmbal Kiné Sow.
Mbay waxul lu am.
Yow nga dem taxawaalu ci àll bi biir sa biir.
Man danga maa gis ma génn Danga maa gis ma génn à part jàng ñibbisi.
Ñëw ci kër gi. Mais après ci jàngi boobu ngay jàngi ci nga doon jàddee di dem seeti safar.
Man du ma
Nekk ci, mais Ibou Ndim fan la la biirale? Fan Nan la la biirale ci biir kër gi?
Ci biir kër gi. Noo koy xamee, gëstu ko.
Yow Ibou Ndim dafa am benn temps boo xam ne dafa ko mën a nekk ak yow ba lay biiral yow.
Yow de Ibou Ndim mën na laa jaay lekk sa njëg dese weccet. Ibou Ndim la surtout xel, sama xel bi la lekk. Ibou Ndim li ma def yëpp ngeen ko xamoon di ngeen génn ci moom. Mbay amoon loo wax.
Lenn naa la ko wax lu tuuti te bariwul, mooy gis nga sa histoire biir bii nii, nga jéem a xooli sa bàyyi doom. Est-ce que yaa ngi comprendre? Ibou Ndim ni ma xamee sama loxo bi noonu laa ko xamee, amul pour biiral yow. Gelu Ibou Ndim gën la toxi, gën la mool, ngay wax Ibou Ndim ay nangam sangam kii kii.
Man xool ma ay affaire tooy, affaire yi mool. Ibou Ndim ci boppam mbalit la, man maa ko def, man billaahi maa ko def.
Léegi mbalit nga jox sa bopp kon yow.
Mbalit la.
Ibou Ndim biiralu la tey.
Moom la.
Da ngay déglu.
Moom la.
Da ngay déglu.
Moom la.
Du ma taxaw fii ngay dem ci naan da ngay jéem a
Dégluwuma. Moom la. Moom la, dégluwuma mbay, moom la.
Te il paraît que da nga dem wax Ngoné Mbaye que ni Ibou Ndim moo la biiral.
Ñëpp laa koy wax.
Yaa aw ñëw na ci man.
Ñëpp laa koy wax.
Waaw, dama lay wax rek.
Moom moo njëkk a feeñal.
Ibou Ndim nekkul fii ku jóg ci àll ba ñëw tuur ni Ibou Ndim, parce que moom du wax rek képp ku jóg. Man maa koy défendre fii ci biir kër gi.
Yaa xam.
Sa biir boobu noonu di nga dem xooli sa bàyyi doom.
Boo yëgoon lim lay wax, boo yëgoon lim lay wax.
Loolu sa yoon nekku si. Sa bàyyi doom di nga ko dem
Sama yoon a ngi xool ma sama bàyyi doom mbay.
Te gis nga Kiné nii, dinaa la wax benn secret ci moom. Gis nga kumpa gi nekkoon ci tànkam yi comme repas de midi, ku ci añul reer nga ci maa nga njogonal ci. Kon du ma nangu moo koy jiiñ.
Ngeen la kon yow léegi yow nan nga xamee ne kon ku ci añul reer nga ci wa mbaa nga ndékki ci yow?
Léegi daal li ma bëgg mooy nga jàppale ma te Yàlla tax nga jàppale ma. Man lii defuma ko, laalewuma ci.
Te waat naa ko ci Yàlla, gis nga bu mu demoon, wax naa ko mbay, bu demoon ba ëmb bi sax mu nekk man leer na ma ni daf maa fekk sama néeg violé ma. Te loolu dinaa ko topp ci loi parce que yoon ñëpp la fi nekkal. Mbay nag mi ngi doon def li muy def parce que bett naa ko benn jour ci néegu xale bu jigéen bi.
Mbay ma.
Man leer na ma ne da koo menacé. Yaa ngi dégg, ñu xam ni man maa fi gën a ndaw.
Mbay Sekk mi ñëw fekk mu ci salle bi wax fi waxam ju rëy. Yow nga toogaat waxalaat li mbay. Yéen ñaar daal àndu lekkante rek ngeen di àndante yéen ñaar.
Amul dara lu may daw.
Nekk ci àll bi di taxawaalu ba biir.
Maa tey waa léegi maa tey waaye Ibou Ndim la.
Ah yow ñooñu la pour ngay jàng, yow nga waroon dem respecter say jàng, nga nekk fi di góorantu bañ biiral la nga koy jiiñ Ah, ma nekkoon kilifa damay fekkee yow Ibou Ndim ngeen ci nekk.
Boo ma toon kilifa boo ma toon kilifa lii du ma dal. Yaa fi indi Ibou Ndim.
Maa ko fi indi léegi ba ci la.
Yaa fi indi Ibou Ndim.
Yow bu fekkoon jàng moo la fi indi, nga concentré wu sa jàng.
Man jàng ma fi indi, jàng ma fi indi.
Loo ci nekkee ba ci biir kon?
Lan laa ci nekk ba ci biir?
Lan nga ci nekkee ba ci biir?
Lekk sama xel bi tax yi ñaar yéen a yam. Tout ce qui ressemble s'assemble, yéen a yam. Wax ma sa xarit, ma wax la ki nga doon. Ibou Ndim a njëkk a feeñ la des na, yaa ngi ñëw yow. Yaa ngi nii lii ka lii mun ne ci kër gi yëpp yëg naa ko, dafa am jëkkëru tubaab nga naan da nga koy dàq yi mu soo koo dàq lépp lay wax.
Maa ngi ñëw fan?
May ma sama jàmm.
Wuy ma, jëkkëru tubaabu lii ko loolu sa yoon nekku si.
Sama yoon a ngi ci.
Yow benn problème nga am booy gérer instant mooy sa biir bi nga dem wëri sa bàyyi doom.
Sama yoon a ngi
Te Ibou Ndim seen cas yi ngeen nekk ngeen génnee ko ci.
Ibou Ndim. Ibou Ndim Ibou Ndim la.
Ñàkk fayda wër ci àll bi bañ biiral la nga ñëw fi naan Ibou Ndim.
Yaa ma gën a ñàkk fayda. Maa tay. Maa tay.
Ibou Ndim moom ku ko fa wax wala ko fa raw dama lay taal.
Maa tay. Eh eh kaay, mun a koo dem.
Eh, Eh, eh.
Balaa nga maa taal man ma asib la demal.
Bàyyi naa la ak sa li nekk sa biir bi te xamoo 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 kuy bàyyi loolu sa yoon nekku si sa yoon nekku si.
Waaw, ma bàyyi la ak sa xarit bi lay nax da lay lekk. Ak sa benn Demal.
Nga taxawal ba biir ci àll bi yaa bon yow doo sax nit.
Maa tay. Maa tay.
Kon yow ëmbaloo ki Tey laa lay wax benn affaire nag bu tuuti te bariwul.
Mën a man mënalu ma sa man mënu.
Bu dee doom jaay yaa ko jur, jël ses responsabilités léegi ci bi muy teel. Gis nga Ibou Ndim, bu ma xamee ne yow la, bu lay boo yow nga xam ne rek yow mooy faat naa yow, yow dee nga yow.
Man mënuma jur kii. Man d'ailleurs samay 18 ans bi mu matee yàggul. Man këj man xalaatuma sax di dund loolu.
Nga ne kat ay 18 ans matee bariwul. Waaw, kon yow ki nga ëmbal ko moom ñatat la am te nag loo si xamul kii mineur la de. Yow moom sa yoonu fee moom maa ngi koy gis nii.
Waaw, gëmal li ma la wax, nga jàpp ni lii du man. Dañ ma koo taqal, dañ maa sosal, dañ maa taqal, dañ maa sosal. Defuma ko, defuma ko. Bu doon man ma jël samay responsabilité, mais dañ ma ko taqal, di ma jaay doole, di ma buux affaire yi. Kër gi yépp ku nekk yaakaar ne man wëyu laa wala
Eh, doy na. Kër gi lu ma fi mës a réglé dina réglé wu. Yow bu ma nee la dinaa xam kii ëmbal ki ne soo rek gëm ma, mais yow moom bu nekkee yow jàppal ne bis ni ki tey sa jàmm jeex na sa àdduna. Du yow Ibou baax na, dina leer léegi.
Ëmb jàmbur bi ku leen bàyyi ngi ëmb jàmbur bi ngeen force man maa ko ëmbal pour lan? Yaa moom.
Ibou Ndim, gis nga sa caractère bii nga duggee ci biir néeg bi tollu ma fii, ndax li nga def du lii moo koy faj. Beneen bi ci topp mooy Ndim, danga ma bett lool, bett nga ma trop, ndax bu fekkee ni man sama bët fu mu xonqee ma woo la nga résoudre ko, tey yow nga indil ma problème. Ndim, lan moo la dal? Ndim, bi ngay def loolu ndax yow ànd nga ak sa sago, est-ce que xalaat nga lan moo tax nga ëmbal xale bi?
Marina.
Fas nga sa kanam di.
Non booy dañoo yabaate quoi. Bàyyi mu sedd.
Lan moo tax ngeen may nëbb ay yëf?
Non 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 non, mais dañoo yabaate quoi.
Lan la?
Si loo nekk.
Maa ngi nii cool. Waaw, lan la loo mer?
Non, grave.
Non, wax ma, man xam sama xarit maa yow yàgg nañ teg ay dil.
Non, grave. Non, grave, après naa la tegal. Non, c'est que dafa am ay dëkk bi ñoo xam ne bu fekkee da nga commencé, merci, da ngay yéem a kii ak ñoom, mais dañoo yabaate quoi. Bundi moom kenn du ko laal ci kër gi incha allah.
Yow ni mu def?
Moom doroge nga. Yow si loo nekk?
Nekkuma ci dara, yow Cool, tranquille, ci looy dox?
Yaa ngi si jàmm? Waaye booy nekk ci ay régleek yu kenn xamul, yaa ma gën a xam.
Yaa ngi coaché.
Oui, maa ngi coaché. Sinon?
Ça va.
Te nañ gise de.
Maa ngi nii rek yow temps yi.
Da ngay def nii, ma def nii, nga def nii, ma def nii. Lu waral lool?
Waaw, mais ah, moo ma jaaxal te xam nga rek temps yi nekk ci ay bagages.
Jamonoy lii ko ba néew nii man waroo maa neenal de.
Non, yow sama xarit nga mais
Man sama xarit nga. Ci loo ne maa nga ca.
Ngoné Mbaye, yaa ngi dugg ci ay erreur, yaa ngi dugg ci ay erreur. Li ma wax sànq yaa aw rek laa lay wax. Nit bul basé wu ci ay dégg naa wala nit wax na ma. Buñ la waxee da ngay toog nga analyser, seet seetantal ba xam liñ la wax lu yenu maanaa la wala déet. Musoo ma xamee benn ñàkk fayda. Yaa ngi dégg, su ma ko ëmbaloon damay taxaw ni man maa ko ëmbal parce que sama deret du ma ko daw, du ma ko làqu.
Ibou Ndim,
Mais du man.
du yow kese yaa fi.
Man kese nekkuma fi ci góor.
Waaw, looloo tax nag rek.
Te xale yu jigéen ñi ku xam nga leen.
Déglu ma Ibou Ndim, déglu ma, déglu ma, déglu ma.
Fu nekk la ñuy dugg ñëw ba ci nekk ba. Mais quand même.
Yow kese nekkoo fi ci góor, yaa ko wax sa bopp. Kon bu jékki-jékkee ne yow yaa ko ëmbal, c'est parce que yaa ko ëmbal. Jigéen dafa dof ba naan kii moom ëmbal te kii ëmbalu ko. Nañu waxante dëgg. Wuy ma, ñu waxtaan ci jàmm ak salaam. Ëmb bi am na ba pare, kenn mënatu koo dindi. Yaa ngi dégg? Ñàkk a nangu moom problème la moom. Yow yaa ëmbal xale bi, yaa ko ëmbal.
Man ëmbaluma ko Ngoné Mbaye, ëmbaluma ko, ëmbaluma ko. Musuma séq ak moom luy tax ma koy ëmbal. Bu fekkee nag ëmb léegi ci tàpp lay jógee, ngeen wax ma ko, ma avoué ni man maa ko ëmbal parce que tàpp naa ko, tàppati ko fii ci kaf. Ëmbaluma ko. Ngeen ni man maa ko ëmbal, ngeen bëgg a jël ëmb bi jiiñ ma ko par la force parce que dama néew doole ci kër gi.
Ibou Ndim, Ibou Ndim,
Mbay nekk ci kër gi di am lu muy séq ak moom, ma xam ni mu demee, ngeen bëgg a jël affaire yi sëf ma ko. Mais wala yéen ñemewu leen mbay.
Ibou Ndim,
Rus naa la trop nag, mais débat bi nangootuma sax man ak yow ñuy nekk di ci wax parce que je te respecte, xam naa fi nga ma toll.
Yow sama xarit nga ci loo ne.
Cool, dama la doon seetaan l'essentiel.
Yee Mbow ak Nene Aïcha, gis nga seen plateau bi daa yaa ji ku baax Bougane mi ngi liggéey nag.
Eh, plateau bi moom lu lay caaxaan.
Ay plateau yu am jom lay def.
Te fan yii gis naa yi ñuy def ci Covid 19 bi, confinement bi.
Waaw, waaw, ba pare ak yaa ngi xool plateau seen show bi léegi, yaa ngi xool kii samedi, c'est samedi soir, yaa ngi xool super mbeeraay ni ñu ko organisé.
Macha allah, Yàlla na jëm kanam. Ay samedi xaw ma soir, samedi. Super mbeeraay. Macha allah, macha allah, macha allah, macha allah.
Ba pare nit ñi pour ñu bañ a jaawale mooy public boobu ñu gis dañoo enregistré woon avant. Waaw, Bougane daf ko programme woon avant. Donc daal ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñu war a ñëw seen TV daal moo fi mën mais dégg.
Ca kaw ca kanam rek.
Waaw, léegi nag moom ni mu def ba créer ay l'essentiel ak yooyu, man noonu laa bëgg a def fi mu toll nii ci réew mi.
Da nga bëgg a def business.
Damay am télé incha allah.
Incha allah bu ci Yàlla àndee.
Léegi nag dafa am benn question bu ma bëgg a laaj. Yow Cisco, yéen ñaar foo leen xamante?
Cisco dañu xamante lan la ba jàmm la.
Mais miin nga ko bu baax.
En tout cas daal xam naa ne à part bari wax, il est trop cool te xam naa ne liggéeykat la, ñafekat la, businessman la moom. Du caaxaan de.
Moom miin na bagage yeeg yooyu noonu.
Waaw, Cisco rek lépp lay lijjanti, dafa mën a lijjanti de.
Waaw, léegi nag du mën a nëbb te comme fi mu toll nii yaa ma gën a miin Cisco, dafa waxtaan ak man ci mbirum business.
Ibou Ndim, dama bëgg nga ànd ak dal, ànd ak sa xel.
Mais mënuma ànd ak daal parce que liñ ma jiiñ dafa metti.
Waa déglu, déglu ma rek, déglu ma, déglu ma. Ibou Ndim, déglu ma.
Samay nawle di ko dégg.
Gis nga lii ngay def nii, lii ngay def nii avancé wulu dara. Yow yaa ëmbal xale bi, nga ne ëmbaloo ko. Yow leer na ne ëmbaloo xale bi, laa mosoo ko laal.
Ëmbaluma ko. Musuma séq ak moom lenn luy loo xam ne nii ëmb mën na cee jóge. Séquma ak moom loolu.
Baa xam nga ni loolu ñu koy bañ ñëpp ñëpp ñëpp, bu doom ji ñëwee ñoom rek lay doppi. Xam nga loolu.
Waaw,
Comme ëmbaloo ko baax na.
ëmbaluma ko de,
Moom mi jigéen moo ne yow yaa ko ëmbal, yow nee nga ëmbaloo ko. Waa baax na, responsable da laa teg nit kat waxkatu dëgg.
ëmbaluma ko. War ngeen a xool lan moo tax mu bëgg a jël ëmb bi jiiñ ma ko, lan moo tax mu bëgg a jël ëmb bi ni man maa ko ëmbal, parce que bëggul ay problème. Xam na li tax. Nañ ko laaj lool te man ak moom nag suñu règlement de compte dinañ ko lijjanti.
Yow ak moom kañ boo leen bëggee fii lay lijjantee règlement de compte bi mu leer. Woo leen yéen ñaar ñépp, parce que du ngeen ma jaaxal. Kii ma ëmbal nga ne ko ëmbaluma la pour la nañ waxante dëgg. Ah, lii man mënuma koo comprendre. Magum jëmm nga, doo xale. Moom tamit magum jëmm la. Su fekkee buñ toogee fii ni yaa ko ëmbal, c'est parce que yaa ko ëmbal, yaa ko ëmbal.
Léegi kon man sama magum jëmm du compter.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Magum jëmm la, man magum jëmm laa, moom mu wax la, man ma wax la, nga bëgg a jël lim la wax yow nga def ko muy dëgg, man li ma la wax nekk ay fen.
Yow yaa ko ëmbal Ibou Ndim, yow yaa ëmbal xale bu jigéen bi, yaa ëmbal Kiné.
Benn affaire boo xam ne dañ ko war a job man ak moom, loo xam ne dañ ko war a taxawal.
Lu ngeen bëgg a taxawal?
Nee na financement bi lépp mi ngi fi fi mu toll nii. Comprendre nga? Comme genre affaire ci audiovisuel la jëm.
Waaw, incha allah.
Parce que c'est-à-dire moom mooy former ay animatrice, xool ñi nga xam ne dañoo bëgg a def métier télé ak yooyu, nga xool ñi nga xam ne instant bi ñu ngi ci.
Animateur ak yooyu.
Bu ñu paree nga jéem a créer pourquoi pas benn site internet pour commencer.
D'accord. Waaw, parce que gars yi si site internet la ñuy commencé.
Merci beaucoup.
Gis nga site internet yi. Mais nag ngal la booy def site internet, Information booy mënti joxe moo na doon lu leer nañ. Na doon site boo xamante ne nii day am respect quoi. Xam nga fi mu ne moom gis nañ site yi.
Gis nañ leen.
Da ngay xëy tey ñu bind lii, suba ñu bind lee. Te nag borom site tey xool bu baax, di gëstu bu baax, di soytu bu baax lu mu war a def.
Léegi nag Te man sax dama bëgg a def maanaam sama site internet bi ma ko bëgg a defee mooy comme télé internet.
Loolu moom boo ko defee ñëpp lañ la bëgg. Man nag maa ngi seen ginnaaw. Ndax ci lu ngeen nekk maa nga ca. Lu dëgg. Na doon loo xamante ni nii rek lu sûr la, loo xamante ne ni am nga fu mu ko teg.
Maa bëgg bokk ci business.
Moom tamit am na fu mu ko teg. Mu doon liggéey boo xamante ni Sénégal yëpp dinañ ci gis seen bopp. Du dëgg.
Ba pare loolu yow pour nga xam ni cadre liggéey la tamit, maanaam seen diggante nobel boobu noonu na yem ci àll ba.
Ah, yow tamit.
Non, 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 parce que dama lay wax man business moom bu xasee ba taxaw ay mbëggeel yooyu noonu.
Nee naa la vie professionnelle ak vie personnelle du benn.
lijjanteetuma ko.
Donc on mélange pas les trucs.
Pour ngeen bañ jaaw. Voilà, te aussi tamit ay filles ñooy ñëw ci affaire bi, donc moom dina link ak ay filles.
Ak lu ci mënti am mbay, dama leen xam. Gis nga yéen ba ngeen a bëri caaxaan, comprendre nga? Bëgg ngeen liggéey de, mais gis nga bu ngeen ci jiitalee jigéen ñooñu di ngeen def lu ngeen war a def.
Lu bëgg a wax foofu yow?
Non, dama lay wax rek parce que gis nañ yooyu moo am ci réew mi léegi. Dangay dem di uti liggéey, ñu lay def ay chantage yu kenn xamul, di la defal ay propositions yu indécent, te loolu yow sa image méngoowut ak loolu. Moom image am méngoowut ak loolu. Donc teg leen ko ci yoon, ci cadre professionnel. Man maa ngi seen ginnaaw, lu ngeen soxla, bu ngeen ne ma Marie doxal ma lii, dinaa leen ko doxal.
Nañ waxante dëgg, jigéen comme ni yow la, yow la.
Góor ku
Yow yaa baadoo la nag, yow yaay baadoo la, yaay porox ndoox. Yow naka ngay ëmbalee xale bu toll nii, yàqal ko avenir am, yàqal ko ay jàngam, toog fii di démentir yow naan ëmbaloo ko.
Respecté naa la trop nag, mais bu doon keneen.
Soo ma respecté woon lii gàcce gi doo ma ko teg. Soo ma respecté woon di nga laal keneen ku dul kii, waaye loolu dinaa ko lijjanti. Loolu moom man maa koy lijjanti.
Dégg naa.
Bu leen xoolal.
Xam naa sa position, donc nee nga man maa ko ëmbal.
Yaa ko ëmbal.
Kon yow bi ma koy ëmbal yow yaa ko fekke.
Ma ne la yaa ko ëmbal.
Waaw, ok.
Jigéen bu ne yaa ko ëmbal rek yow yaa parce que yaa ko ëmbal.
Waxoo dëgg nag.
Yaa ko ëmbal.
Waxoo dëgg.
Ibou Ndim, du ma wax nga may tontu.
Non, Waxoo dëgg, dama lay
Yow yaa ëmbal Ibou Ndim, yow yaa ëmbal xale bi. Yow yaa ko ëmbal, may nga may tontu.
Waaw, dag may mbéj.
Sama yoon nekku ci.
Boo xamul yoon, man xam naa yoon. Sama loxo du la laal.
Demal. Demal.
Sama loxo du la laal.
Yow yaa ëmbal xale bi te xoolal di nga ko nangu par A ou par B. Yow ëmb bi di nga ko nangu. Génnal néeg bi.
Non, bu ma joxoñ.
Génnal néeg bi.
Waxal te bul ma joxoñ.
Génnal néeg bi.
Waxal te bul ma joxoñ.
Ibou Ndim, génnal néeg bi.
Non, waxal te bul ma joxoñ.
Génnal néeg bi.
Waxal te bul ma Waxal te bul ma joxoñ.
Sa dox ëmbalkat yi, génnal. Génnal laa la wax.
Voilà, boo ma joxoñaatee Gis loo mus a gis.
Ñàkk jom bay bëgg a dee. Waaye romb ma man.
Nang ma joxoñ rek.
Moo ñàkk jom bay bëgg a dee.
Taxaw fii di wax nit ñi di leen influencer, di leen wax lu nekk, nga taxaw naan maa yow yaa ko Mais waxal say wax te bul ma joxoñ, man du ma sa morom.
Dina leer. Dina leer. Dina leer, ñàkk jom bay bëgg a dee. Eh, yow yaa ma dul joxoñ, yow yaay génn. Yow yaay génn.
Non, bul ma joxoñ, Ngoné Mbaye.
Moo génnal.
Ngoné Mbaye, bul ma joxoñ.
Yow Ibou Ndim, génnal fii.
Non, bul ma xoolal, bul ma ba max de.
Ibou Ndim, génnal.
Ngoné, waxuma la bul ma joxoñ.
Man ni nga génn néeg bi, génnal.
Barke sëñ xol boo may joxoñaat.
Yow Yow demal nga toog, génnal fii laa la wax.
gis loo mus a gis.
Ñàkk jom bay bëgg a dee, amoo benn jom.
Day tegu ci yoon.
Kontaan naa ci yow, kontaan naa ci yow. Ana yaa?
Eh, yaa tey seen ko bu fenn.
Xaaral, yaa daal dama ko namm nag, xanaa xamuma ne yaa des fois léegi dama koy namm.
Yaa sa yaa la.
Non, dama koy namm des fois, xam nga rek.
Yéen ñaar xamante ngeen àndoo.
Non, xamante nañ, mais xam nga rek mooy loolu quoi, des fois dama koy namm. Marina chérie Cisco.
Allo.
Paccax la.
Yaa baby.
Paccax, naka moom?
Lépp jàmm.
Cool.
Foo nekk nii?
Maa ngi ni si buntu kër gi.
Kaay, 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 maa ngi ci saal bi. Cub.
Ok.
Sama xarit bi, kaay.
Ah, danga koy tegal business bi.
Non, yoonam nekkul ci sama business. C'est juste que man des fois dama koy namm quoi, yaa.
Est-ce que sa xel nekkaatu ci yaa wala?
Pourtant non, non nag man léegi moom comme business bi taxaw na moom. Sama xel dootul Non, non, bu business bi taxawee sama xel dootul nekkati ci jigéen.
Bu ma fen nag, bu ma fen.
Yaa rek man ki.
Xoolal li ngay wax, yaa ngi doo ko tay. Yow daa mel ni dangaa nopp yaa. Bu dee danga kaa nopp tamit nga ma kaa waxal.
Non, non, non.
Xam nga man damay naan xel bi laa jàpp di ko naan di ko
Business rek, business rek.
Waaw tax.
Business rek. Eh, ki kan la waay?
Waaw, xaw ma doo
Eh, Naka la gee?
Mali.
Yaa.
Foofu la fekk yaa ngi yor café.
Li dama ko tàmm, ñëpp loolu lañ may wax.
Eh Marie.
Après ñu déggoo yaa.
Ñu déggoo waaw.
Waaw, ok.
Yaa Awa Zé. Dama lay namm nag. Instant bi de dama xëyoon saa yi am ay business yu ma doon mais ci yoon bi yëpp.
Laajuma la. Yow maa la laajul.
Waaw.
Laajuma la.
Mais yaa man maa la woo.
Laajuma la.
La.
Yow nekk na sa wax ju rëy ji yëpp Di duural ak def ay yëpp, ndekete yow yaa ëmbal yow gone gi yow. Yow yaa ñàkk fayda. Yow ndekete yow li ngay waxal Ibou Ndim yëpp ci yow la ne.
Waaw.
Ndekete yow yaay yaafus bi, yow yaay wër ci néegu jàmbur yi. Yow mbay, yow man ku ma waxoon di ci yow, xam nga man gëmoon naa yëpp ci yow, mais bii moom fi nga teerale.
Bi mooy lan?
Ibou Ndim léegi moo ne ma carrément fii laa toog, ma ñëw dal ci kaw Ibou Ndim, wax ko Njaajaan Njaay. Ibou Ndim wàcc Yàlla ne moom ëmbalu ko, yow yaa ëmbal xale bu jigéen.
Bu ngeen bàyyi Ibou Ndim mi ngeen jël ki di ko donk
Ibou Ndim mosula waxee ak man nii, dafa waat ba wàcc ba kenn yaayam ne yow du moom.
Yow ban Ibou Ndim ngay wax yow? Ban Ibou Ndim ngay wax?
Ah, fii dafa am cinq Ibou Ndim yow.
Non, mais Ibou Ndim waxula loolu. Bàyyi leen Ibou Ndim mi ngeen jël di ko jiiñ ay biir ci digg kër gi. Ibou Ndim amul pour biiral ki ne.
Ah, kon Ibou Ndim lu mu wax kon yow la kon.
Ibou Ndim lu wax mooy lan?
Ibou Ndim nee na moom ëmbalu kinne, yow yaa ëmbal kinne.
Eh, xoolal yaay, man du Man nekkuma sa morom booy Ban Ibou Ndim moo wax loolu?
Ah, ko yow li muy wax ko yow déggoo ma kon. Ibou Ndim nee na moom ëmbalu kinne. Ah, dafa am benn Ibou Ndim boo fi xam.
Ibou Ndim waxula loolu. Bàyyi leen
Kon yow bi nga toogee ni kon da nga doon défendre Ibou Ndim kon. Ibou Ndim laa romb fee mu toog, ma ñëw toog ne ko dal ci kawam wax ko lu ma saf. Ibou Ndim waatal ma ci Yàlla ne.
Ibou Ndim waxul la loolu yaa awa. Ibou Ndim waxul la loolu. Bàyyi leen Ibou Ndim mi ngeen di sosal.
Léegi damay laajte kan mooy fen.
Bu fekkee da ngeen a bëgg a xam ku biiral ki ne, ngeen génn ci biti ngeen wëri ko. Est-ce que yéen yaa ngi comprendre? Bu nekkee da ngeen a bëgg Ibou Ndim lan la wax?
Kon yow li Ibou Ndim wax kon dëgg la kon. Ibou Ndim nee na yow yaa ëmbal.
Ibou Ndim waxu la loolu. Waxalal Ibou Ndim lu mu wax. Sonal ngeen Ibou Ndim. Sonal ngeen Ibou Ndim laa la wax.
Kon Ibou Ndim lu mu wax dëgg la kon. Yow yaa ëmbal ki ne saw.
Ibou Ndim lu mu wax dëgg la.
Ndeysaan.
Yow nag, yow yaa ngi may commencé neex nag quoi.
Yow bu ma la neexee de tey. Kon yow li la waxal ko yow dëgg la kon Ibou Ndim pour man Ibou Ndim may fen, yow yaay wax ko dëgg bi.
Ibou Ndim.
Ndekete yow li ñuy jiñ Ibou Ndim yëpp ci kër yi kon ndekete kon yow la kon.
Ah, Ibou Ndim daa ñëw ni la man maa biiral.
Ibou Ndim moo jàkkaarloog man ne ma bu fekkee ne du mbay kon moom nee na moom bu yeboo ñu tër ko ci digg kër gi rey ko. Nee na yow yaa ëmbal Kiné Sow parce que bett na la ci néegu Kiné Sow benn bu dul ñaar. Ibou Ndim mu wax li yow nga tourné toog fi na nan da ngay faral Ibou Ndim. Ok, waaye yow mbay, yow biiral bii moom dootoo ko defee. Xam nga yow daa nga def muy jàll, mais bii moom du jàll moom.
Waaw, mais biiral bii mooy.
Bii moom du jàll, te bii bu ma ne leen dinaa ko gérer, yow gëm ma, yow moom bu dee yow yaa ëmbal kii dama lay rendi.
Ibou Ndim, Ibou Ndim nee na man maa biiral Kiné. Ibou Ndim tey yow Ibou Ndim mi ngeen di sosal di ngeen ko bàyyi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va?
Taxaw taxaw. Ça va bien?
Ça va bien.
Sant nañu baax.
Ana yow?
Yow man comprendre ma la.
Lu loolu?
Non, man yow comprendre ma la. Yow chaque jour boo fi ñëwee Ngoné Mbaye nga may laaj, tey nga ñëw laaj ma yaa yow koy seet ci kër gi.
Yaaw laay seet.
Déedéet, mosoo maa laaj yaa awa.
Yow may ma yow tamit ñëw chaque jour laaj Ngoné Yow chaque jour nga tijji ma bunt bi.
Non, non, dama lay wax rek.
Ndax yow gonto may ma jàmm ana yaaw.
Waaw bàyyi Chaque jour nga laaj Ngoné Mbaye. Del laaj yow, del xoolal ki la fi indi nga koy laajte. Ni ngeen def di tas kër yi. Yaa waa ngi nee toog.
Yow war naa si tubéy bu cëkk demal ak say daal
Sa yoon nekku si.
Chérie, nam naa la. Si loo nekk. Yaa def sa vert nii. Ëpp na.
Aïda.
Oui bébé.
Yow da nga doon ñëw ci kër gi fan yëpp?
Waa fan yii maa ngi fi doon ñëw chaque jour sax.
Ñëw ci kër gi ba ñibbi te man du ma la gis.
Mais nan laa lay gisee?
Ah non.
Man heure bu ma ñëwee si kër gi.
Aïda. Déjà yow ba ma la gëj a gis kañ la?
Yàgg na de.
Waaw, ma la fiy dégg nga ñëw ci kër gi te yow man doo ma woo téléphone même boo ma gisulee.
Xool kañ la nga gëj a gisante sax? Nga gisante moom yaakaar naa depuis mariage ba la woon. Mais man heure bu ma fi ñëwee bu ma la laajtee man Ngoné Mbaye daf may dàq. Moo tax may génn kër gi man xaw ma lan laa ko def. Dafa jékki-jékki bañ ma.
Ngoné Mbaye moo lay dàq. Ngoné Mbaye sama xarit ñëw ci kër gi di ma seen, Ngoné Mbaye du ko dàq. Ngoné Mbaye sañu loolu déjà.
Man daf ma bañ nag fi mu toll nii xaw ma lan laa ko def.
Aïda, man dégg naa léegi Mbaye lu mu wax te man xamee ma la woon genre yooyu noonu. Man kon boo ñëwee ci kër gi di ma seet soo ma gisul yow war nga ma mën a woo téléphone ndax man damay génn kër gi bariwut.
Yow bi déglu mbay balaa mbay dañ tax xam nga maa ngi yow dañoo yàgg donc buy nungu kenn dugg sama diggante maa ak yow.
Man ak yow Très bien, amoon nañ fi problème. Ba boo taxoon ñu ko jot a gisante. Bu gàtt ma benn problème amat sama diggante ak yow. Dafa am leneen lu xew lu ma yëgul. Kébé Ndiouga dama laa xam nag dañoo xamante yaa ngi dégg.
Ndeysaan.
Léegi rek may nëbb. Yow xam nga ne yow man maay régler problème àdduna yëpp rawatina bu kër gi. Lan mooy problème bi?
Yaa xam nga yow danga ma xam nag sama xarit nga sama doom.
Laa xam ni ma la xamee dafa.
Waaye nag bii paa moom lañu daloon laay bañ mu dal ñu.
Sama diggante ma ak yow dara du ci amati.
Tey damay ñëw tey ngir jàmm ak salaam, ñu mel ni ñu meloon, wax dëgg Yàlla ñu changé. Bu ma déglul mbay mii ndax la muy wax dara safu ko si.
Aïda.
Te nga lijjanti tax Ngoné di ma dàq si kër gi heure bu ma la seet see, ndax man loolu jaaxal na ma trop nag, lijjanti ko nag.
Man Ngoné Mbaye du sama problème de.
Ah, kon jeex na.
Comme Ngoné Mbaye da nga ñëw ci kër gi mu dàkk la. Loolu dinaa ko lijjanti. Te Ngoné Mbaye bu ma ko laajee. Aïda bëgg atuma ma yow problème, dama laa xam da ngaa doy waar de.
Changé naa nag.
Ah, baax na.
Jox ma deuxième chance rek.
Ma jox la deuxième chance.
Waaw.
Lan nga doon def ci kër gi sans pour autant ngay xam man ndax maa ngi fi wala nekkuma fi?
Yàlla xam na ne aw ma lu ma la nëbb.
Kébé bi mooy dernière fois ma la koy laaj, te xam nga ne boo la ko laajee Ngoné Mbaye su ma demee dina ma wax lan moo tax.
Ah, dama laaj ko.
Du dara.
Du dara.
Du dara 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 dara.
Jël sa xel, bàyyi sa xel mi ngay fooy.
Aïda, xam nga ne suñu problème bi maa ngi yow, xam naa ne bii paa bu ñuy amaat problème maa ngi yow police dañuy mujjee.
Ii.
Ah, baax na.
Fi nga xëcc xëy doom nday ko crazy, fi nga xëcc moom ëpp na de police.
Damaa bëgg rek nga bëgg ñu waxtaanee ko. Xam naa li ma la wax, dama laa xam.
Damaa changé nag, nit ku ne nag am nga droit deuxième chance. Damaa changé nag. Melatuma ni ma meloon léegi, dama changé nag.
Changé nga nii. Changé nga nii.
Réglé naa nag.
Yaa ngi wax ak ku yor bëtam di xool. Changé nga.
Changé naa.
Naa ci xam dara.
Ëpp na.
Ah, namu naa la.
Maa la raw.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi doxal.
Maa ngi doxal tuuti.
Dangaa jong ma ni sax.
Sa taay na ma jeex.
Lan la lan moo la looy xalaat?
Ah, damaa jeex taay rek.
Ani Ani kooku yow.
Ak confinement bi.
Far bare ki ñu doon yóbbu resto rek yow.
Kooku banaa ko léegi.
Da nga koo bàyyi. Kooku ni mu la nobee woon.
Yàgg na. Ii, maa ko baax.
Nga ne.
Rakk ji.
Yaa ngi ko.
Aïda, ça va?
Ça va bien.
Kii yaa ko indi ci kër gi?
Yaa kii lan la? Ah, man moom dafa ne ma dafay ñëw ñaari yoon ñetti yoon, moom nee na gisuma te Ngoné Mbaye man li may génn kër gi bariwul.
Est-ce que doo tey nga déglu ma? Kii yaa ko fi indi ci biir kër gi?
Sama xarit la.
Hmm?
Sama xarit la.
Amul comportement bu bien.
Moom mi.
Est-ce que mës nga fee indi nit ba ma dàq man? Xam nga loolu sama
Su ma paree woon ni si yow laa bëggoon ñëw jëm si, parce que nee na carrément dafa ñëw ñaari yoon mu ne yow bëggoo ko.
Déglu ma, gis nga kii réglé wul, ñàkk na yitte, respecté wul personne. Ñëw dugg sama néeg te fëggul benn, may wax muy wax ak sama jëkkër nan ko sa oobeeg sa nangam bi.
Jëkkër ka?
Man sama bos wuy ma.
Yow yaa gëm lii.
Yow nga toog fii léegi nga mën changé nga.
Yow yaa gëm lii. Xam nga ni man doyoo ma jëkkëram dara, lan laay doyee paa yooyu, paa yi dee yooyu. Yow yaa gëm li kiy wax.
Wuy ma.
Bàyyi ko nag mu tas suñu diggante nag, jàmm ma fi ni tey.
Léegi may ma nga ne àggal li nga ne après.
Xam nga lan la? Kii laa lay ruse jëmm ji.
Ma rusee la ko man tamit.
Ma ni say détail yii soo ko defaatee da ngay génn kër gi ci biti, ma wax la ko mu leer.
Eh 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 eh, sama xarit la nag de.
Eh.
Mosoo fay indi sa xarit ma dàq ko.
Déggoo ma de. Kii bu réglé woon, déglu ma, bu réglé woon.
Xam naa ne réglé wul.
Bu réglé woon Waa léegi lan moo tax nga
Maa ko gën a xam. Ñàkk a réglé maa taxoon maa moom ñu am problème. Fii toog ma rek lan nga def Ngoné Mbaye, ndax Ngoné Mbaye du tooñ kenn.
Lan ngay Waaw.
Mu ne defu la dara.
Waaw.
Nee na yow daal yaa ko xool rek bañ ko.
Léegi man dinaa xool.
Xaw moo ne lii la la def. Nit da ngay am cër ci ku la mag. Kii jëkkëram lu mu dee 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 kilifa la. La nga tudd ci oo ak aawam lan moo si sa yoon.
Yaawa.
Yaaw.
Ma la laa lay xamal.
Ba may dugg si néegam dama yaakaaroon yaa fa nekk, ndax dama ñëw fekk ma kenn si kër gi. Looloo tax ma dugg si, mais du ma dugg si kër jàmbur wala ma dugg si biir néeg te fëgguma. Xam nga du ma def loolu, te yow xam nga ni carrément man du ma xale bi nga xam ne day wër ay paax. Doyoo ma dara, paa yu màgget yooyu moom rek moo ko soxla, na jël paawam.
Déglu ma.
Yow daal yow laay seet si, yow laa am li may wax.
Yow baa xam nga ni sama jàmbu jee yow, sinon sa saak bi ak yow laay boole nga génn ci biti. Boo ma xamul danga ma tu te tais. Yow dama bëgg nga su may wax sama fulla nga noppi.
Dama laa xam, da ngay exagérer nag.
De wala yow déggoo ma.
Bàyyi sama xarit ma fi indi nag nga génnal ko sa jikko ji, génn ci yi nga ne.
Yaaw da nga fay mës a indi sa xarit yow bu ma génnee ko jikko.
Waaw, léegi yow oo kese la tudd, waxu oo bi kese la waa gannaaw.
Waaw, non, déglu ma, déglu ma, déglu ma. Da nga fay bëgg indi sa jikk sa xarit yow ba ma génnee ko jikko.
Oo bi la wax moom du.
Eh xoolal, gis nga kii ngay àndal sax yabu ma. Soo ma bëggee yab nag ci biti ngay génn mu leer.
Bàyyi génn waa dem.
Est-ce que leer na?
Am nga ñoo war a génn te génn woo leen nag.
Man daal génnee ma génn.
Falaa yam. Yow bu fekkee ne damay wax ak kii ñëw ngay wax ngay dal sama kaw yow, pour lan loolu yow yaawa, pour lan?
Ak sama xarit la.
Waa léegi bu seex sa xarit si sama yoon, man sa mag laa.
Oo la moo si am ab oo kese la wax.
Ooy.
Ah tamit yow ki waxul yaram, waxul dara, ab oo kese. Ah, ki doyul sa jëkkër dara.
Loo xam si fiir.
Aïda, ki doyul sa jëkkër dara, demal rek, loolu naa ko gérer. Ki du xool sa jëkkër.
Aïda.
Fii de ñaare ji fii de.
Aïda. Jugal nga génn kër gi.
Ah. Wuy ma.
Eh. Ma ne jugal.
Eh eh.
Jugal.
Eh, yow tamit yow ñuy.
Day génn kër gi. Man lay tudd sama paa bu dee man.
Waaw, ma dafa.
Xanaa yaa wax.
Man lay tudd sama paa bu dee.
Paa bu dee ba.
Lu mu fi wax génnal ci biti.
Man sama kudd xam nga jàmm moo fi indi kon moom gisee ko noonu.
Ngoye temps yaa ngi nekk di seetu di togg ay ginaar
Génn.
Mais xam mel ni malaaka.
Dëgg laa ak yu nor yi nit luñ paase. Yow war ngaa wax dara xamoo sa bopp. Yow nag sa verre ngay mel ni ku nawetam nangu. Yow moom.
Anti corona la.
Ah kon anti corona la baax na. Man du ma nangu benn xale di ma yeb.
Waaw góor dem na ni.